Ah, mbokku internet Ndébène TV, ñu ngi fii tey ci Pikine. Champion bi nga xamante ni mooy Bébé Balla moo war a bëree samedi incha Allah le 20 juillet 2024 fii ci arène nationale, digganteen ak kii di Boîte Vocale bu Grand Yoff, bokk écurie Père Diaw. Mbokk yi, Bébé Balla ngi noonu di ñëw. Bébé Balla ngi noonu ànd ak contenant am, champion la. Bébé Balla ngi noonu. Mbokk yi, xale yi, xoolal lii, lii daw na yaram. Mbokk yi, Bébé Balla ngi noonu di ñëw. Waa lii lan la? Xorom laa gis ñuy tuur. Lii lu mu doon? Mbër maa ngi ñëw. Lii lan la? Bébé Balla yegsi na. Mbokk yi, mu ngi noonu. Gaa ngi wis xorom. Bébé Balla bokk. Kay lamb. Waa lii dafa bari.
Ci gars yi tey la tey waay. Eh gars yi, wuy ma, dama bëgg nag, dama bëgg yéen fii, dama bëgg defar fii, dama bëgg gars yi fii ñu defar fii, ndax tey la tey.
Pokola, Pokola.
Dama bëgg fii normal. Loolu baax na, tey la tey gars yi. Ama yëg lay moo bëgg.
Bébé Balla lay gën a dégg.
Ilaha illallah. Maodo Mbaye mooy sa maam. Ey, Bébé Balla ñëw na. Bébé Balla dikk na. Lu bees a bees, lu bees a bees, lu bees a bees.
Lépp jàmm. Maa ngi ci kawam. Naka waar?
Ma jaaga, ma jaaga kaay ma sa